Yaa ngi dégg, Pape? Sa yaay du bëgg lu la naqari, Alaaji Pape. Daf lay tette.
Wallaahi.
Su guddi jotee nga xañ ko ay nelaw yi guddeem. Alaaji Pape, bari na feebar yu dal jigéen, ma ngi ko jëlee ca keroog ba mu ëmbee.
Dëgg la de.
Am na ñoo xam dañuy xorom.
Wallaahi.
Ñii seen tànk di neewi.
Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee dañuy jabet.
Alaaji Pape, tax nga sa yaay daan wut heure yu muy génn te mësta am heure bu muy génn. Day bàyyi ba guddi mu génn di doxantu. Te yaa ko ko teg. Alaaji Pape, nga dem ba dëgër. Alaaji Pape, commencé màgg, am 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans. Nga dem ba am 18 ans, ñu ne majeur nga. Sa yaay soxla la, nga gàntal ko.
Eh way.
Jigéen tax nga fàtte sa yaay, jël jigéen teg ko ci sa kanamu yaay.
Fa la réew tàmbalee nag. Foofu moom dama ciy mer, foofu mooy début réewande.
Alaaji Pape, amul ci àddina, ci àddina ba àddina jeex, amul lu la war a jaral ci àddina nga jël objet boobu teg ko ci sa kaw yaay.
Yaayee tuddee ko objet.
Am na ñoo xam ne dañuy takk jabar tey, ndaw si ñëw, objectif am moom mooy nga bàyyi sa yaay. Te pourtant bala sa yaay di nàmpal, moom ma ngi ca ajak jag ja, kenn xamul fu mu ne, amaana sax existé wul. Ngay takk jigéen, mu ne la: "Ndax sa yaay a ngi dund?" Boo ko nee waaw, mu am nu mu def kanam gi, parce que daa bëggoon buy dugg ci yow fekk sa yaay dee, bëggu la nekk ak sa yaay. Alaaji Paap, gis nga way jur.
Surtout yaay.
Nu mu mën a mel, sa way jur la.
Surtout yaay.
Surtout yaay.
Waaw, surtout yaay.
Alaaji Paap, yenn saa yi ngay gis dégg ku naan: "Man yóbbu naa sama yaay Màkka ñaari yoon, ñetti yoon." Séenoo sax poussière jéem koo fay ba koy fay.
Da nga ko mën a fay ëmb bi 9 mois, boot, nampal la, da nga ko mën a fay.
Waaja Ba mu ñëwee ca Sëriñ Babacar Sy ne ko: "Sama yaay, foog nga wax ak moom, sama yaay nangam." Sëñ Babacar Sy da ko laaj ni ko: "Mbaa sa yaay du jooy guddi?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Te yow daan nga jooy guddi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Muñal ba man koo fay jooyu guddi ya nga daan jooy." Way jur loo ko defal, Alaaji Pap, fayoo ko. Nañu gën a fonkaat suñu yaay yi. Alaaji Pap, àddina bii ñu nekk, ku la raw ci àddina mi ngi la rawee ci way jur. Alaaji Pap, tey am na ñoo xam ni buñ gisaatoon seen yaay, lu nu am ci àdduna daañu ko yemale ci moom. Alaaji Pap, am na ñoo xam ne tey buñ mënoon a dekkilaat seen yaay gis ko. Pap, am na ñoo xam ni bi ñuy am fekkuñu fi seen yaay.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne bi ñuy tedd di ko jekku dëgg, gisuñu seen yaay.
Am naa ci borom alal boo xamante ni ci jooy la dëkk.
Am na ñoo xam ne, Pap, li seen yaay daj ci seen njàng, daj ko ci seen avenir, coono yin fekke seen yaay di ko dund, parce que Pap, réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo fekke seen coono yaay. Alaaji Pap, bari na koo xam ne yaayam dafa souffrir ci kër gi mu nekkoon, kër baayam. Bari na góor ñoo xam ne dañuy abandonné sa yaay, ngay dund nekk ak sa papa, mu abandonné sa yaay.
Bari na.
Boolewul sa yaay ci dépense su kër gi, joxul sa yaay yitte, faalewu ko. Te Pap, Yàlla day àtte. Bari na ku ñu soofantaloon, tey moo yor dépense su kër gi. Moo tax danaa faral di wax ni ku yebu di rafetal, ndax ku fàttali ko soxor. Am na koo xam ni, Pap, boo fàttali ko sa 100 francs dootu ko lekk.
Dëgg la de.
Waaye jamono bi nga koy dimbali, jàppal ni ci loxo Yàlla nga ko teg.
Moo tax Yàlla lu mu wax ci hadis bi, àjjana.
Aljannatu taxta aqdaamil ummahat.
Loolu nit ñi ñu bëri xamuñu ni hadis la. Dañoo foog ni ay waxi mag la ak proverbe.
Mais Yonent bee ko wax.
Mais il faut nga fàttaliwaat leen ni hadis la.
Mais Pap.
Hadis la de, Dieng.
Pap.
Du proverbe de.
Mais Pap.
Kii dafa jàpp ni proverbe la. Pour moom citation la.
Pap, ki nga yàgg a toroxal yaayam. Ki nga yàgg a toroxal yaayam, yàgg a toroxal ay frère am, yàgg a toroxal ay sëram, mu di ci teg bët. Yow lu metti lu ne teg nga ko yaayam, mu ciy teg bët ci lu metti. Moom ci boppam teg nga ko lu metti ba tàyyi, mu di ko gis. Jaxase nga leen ak seen papa ba tàyyi, ñu muñ rek. Pap, ngay dem di dem di dem di dem di dem ba nekk mag. Xale ba nga sonaloon yaayam mu ko daan fekke, nga tëdd hôpitalu principal bii mbaa Fann gii mbaa CTO gii, mu ñëw seet si la, nga tëdd ci lalu hôpital, mu fay say ordonnance, fay salle bi, sonn ci sa feebar ba say dernière minute, mu ñëw toog di jàkkaarloog yow di la xool.
Nit ku baax noonu lay def nag.
Nga yëg ak nga ñàkk yëg, boo faatoo faatuwaale gàcca.
Nit ku baax noonu lay defee.
Moo tax ku fàttali ko soxor. Moo tax Sidna Ali da daan faral di wax ni sama sarax yi may def sama mujjug dund, tegatuma ko ci loxo nit, ci loxo Yàlla laa koy teg. Parce que am na koo xam ni boo xalaatee li nga koy jox, dootoo ci am tiyaaba.
Dëgg la.
Parce que da nga koy def defu malgré ak defu ñàkk pexe.